أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي جعل باطن الأنوار ظاهر الظلمات. اللهم بأسمائك البهية والشعاعات العرشية والكلمات الربانية والطلاسيم العبرانية والأقسام الملكوتية والأسرار السريانية وتسابيح اليونانية، إلهي برفيع السماء وقوة الأرض وهيبة الشمس وبسر الأعظم الذي بين الظلمة والنور، يا من كسى قلوب العارفين من نور الألوهية، ويا من أرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته، إلهي صل على سيدنا محمد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا إلهي والتيسير، وتغلق عنا بها إلهي أبواب الشر والتعسير، وتقضي لنا بها جميع الحوائج، وتكون لنا بها وليا في الدنيا والآخرة. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. أيها المشاهدون الكرام في داخل السنغال وفي خارج الوطن، نرحبكم كالعادة في كل يوم الخميس ونقول لكم مرحبا، أهلا وسهلا بكم. ها نحن اليوم في انتظاركم بدقة وسرور، وبعد نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziyaara ci alxames yi fu waay mën a ne, di ziyaara kilifa diina yi ak kilifa aada yi, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura, di ziyaara ñi ci hôpitaux yi te wéradi, Yàlla na leen Yàlla delloo seen sago, di ziyaara it ñi nekk bitim réew di daan seeni doole, bëgg lu ñu indil seeni njaboot, Yàlla na leen ko Yàlla yombalal. Di ñaan Sénégal, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi, ñu ànd nekk benn, jàppalante, dimbalante, yërëmante li wajhillahil karim. Mbokk yi, ñu ngi dellu siwaat kalaada di leen bayloo xel, di leen wax ni ñi ngi ñaan Yàlla saa su ne, guddi, bëccëg, suba, ngoon, ndax addu'a silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaay jullit. Di ñaan Yàlla génnal ñu fi Covid 19 bi, muy coronavirus bi. Yàlla na ñu ko fi Yàlla dindi, Yàlla delloo askan wi ca jàmm ja ñu newoon, dàqal ko bépp koo xam ne kii mbas mi topp na la. Yàlla nañu ko Yàlla jafal bi jaahi nabiyil karim. Di ñaanit mbokk yi ñi bàyyi xel ci mesure barrières yi, gel alcoolique yi, di ko fàttaliku bu baax, waaye di takk takk masque yi, ndax waa kër docteur niñ ko digalee. Waaye di bañ a fàtte it ne jullit dafa war di ñaan boromam saa yu ko dara dare, moo xam lu neex la, moo xam lu naqari la, ñu bàyyi ci xel. Kon saa su ne dañuy bàyyi xel ni suñuy lekk, suñuy naan, suñuy tëdd, suñuy dox, suñuy yeewu, ñun ñëpp, njaboot gi, xale yi, mag, góor, jigéen ñi jàng bismillahi arrahmani arrahim yaa kaafi, bismillahi arrahmani arrahim yaa shaafi. Bokk na it ci lii tax mbas mi Yàlla gën ñu ci dimbali, mbokk yi, mooy nañ di ñaan sunu Borom diggante timis ak gee, ñu def ayatul kursi yi 100 yoon diggante timis ak gee. Da ngay def 50, def salaatu ala nabi 66, defaat 50, mottali ko salaatu ala nabi 66. Ñu ñaan ci rabbu samawati wal ard mu dimbali ñu, teggil ñu mbas mi ci réew mi, ñëpp dellu ci seeni sago. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Kon mbokk yi, ñaan yaa ngoog. Waxoon nañ leen ne diggante timis ak gee fiihi sirrun kabir wa fiihi ijaba min kulli daawa. Loo ci ñaan sa Borom, Yàlla may la ko ala kulli xaal. Kon mi ngi noonu, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Bokkul ak nag, mbokk yi, shahru ramadan al mubarak, nga xam ne shahru baraka la, weeru barke la, weeru njéggal la, weeru toroxlu la jëm ci Yàlla. Lu ci waay man rek na ko ci def.
Allo.
Ndax weer la wu am solo, ñu bàyyi ci xel. Ñu jël ci ligne bi. Salaamaaleykum, allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waa papa.
Waaw, soxna si.
Yow, bala ma laa wax, da nga nuroog sa am papa bu bëgg dee.
Waaw, bismillah.
Ba.
Na ngeen def?
Jàmm rek ba.
Alhamdulilah.
Ñu laay ba.
Bismillah.
Waaw, dama amoon génn bala ma laa wax, da nga nuroog sam papa, heure bu nga génnee ma bëgg a jooy. Da nga nuroog sam papa bu baax, ndeysaan, génn àddina.
Ndeysaan.
Dama amoon benn gént.
Waaw.
Ma bëggoon nga xool nga wax ma.
Ndeysaan.
Dama gént nekk ci benn kër bu dul sama kër bi ma nekk léegi. Kër bu mag la. Kër gu mag la, am ñaari bunt yu am espace. Kër gi nekk ci digg bi. Ma gént nag am ñu taxaw di ma sànni ay doj, ay xeer. Bi ñuy sànnee, ma yëkkati benn xeer sànni, mu ñu lii waroon nga ko def sànq. Ma génn ci bunt bi dem di seet benn waay pour mu ñëw dimbali ma. Ma fekk ci bunt mu toog, ma ni ko yow kaay dimbali ma ci ñii di ma wëri, nga dimbali ma ci ñii may sànni xeer yi. Mu daal di génn fi muy, mu daal di wëlbatiku rek, ñooñu ñu def groupe, ñoom ñëpp sol yu ñuul musóoru. Mu gis leen rek mu daw dugg ci biir kër gi. Daal ni ma tëjal bunt bi soxna si, fekk keneen a ngi dugg foofu, ni ma man ñii ñemewuma leen. Ma tëj bunt bi. Mais ñu wëri ci beneen côté kër gi. Di fa sànniwaat ay xeer. Après kenn ki tëb dugg ci biir kër gi, jël na daal benn affaire bu nekkoon ci dugg kër gi téye ko. Mais ba tey xaw ma
Ki lay sànni xeer dafa wéradi?
Ah?
Ki lay sànni xeer ku wéradi la wala?
Déedéet, du ñu wéradi, groupe lañu, groupe.
Ah, groupe lañu.
Ñu musóoru. Après ma dem kër gi, comme que dafa rëy, ma dem ci beneen buntu bi. Di dem di kii wi di tëji beneen buntu ba. Fekkaat leen fa, mais avant ñuy egsi fekk na ma tëj sama buntu ba pare ñu dem. Waaw.
Baax na.
Waaw, maa ngi laa ziar bu baax nag.
Yal na Yàlla Wallaay ndeysaan.
nuru waale papa.
Jërëjëf. Mi ngi noonu, ñu ngi toll woon ak yéen ci shahru ramadan al mubarak, di leen ñaanal Yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Shahru rahmatin, shahru fathin wa shahru maghfira. Weeru njëggal la, weeru jéggalu la, weeru jaamu Yàlla la, weeru toroxlu jëm ci rabbi samaa'i wal ard. Kon mbokk yi, nañ ci bàyyi xel te lu waaye man ci lu baax nga def ko, ndax weer la woo xam ne nii weeru njëkkante la kir tuub, jéggal Yàlla, jéggal ñu suñu bàkkaar ci shahru ramadan al mubarak. Lépp luñ ci jaamu Yàlla, Yàlla nangul ñu ko. Ñu jël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, allo.
Allo.
Waaw, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, ñu ngi ziar.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Dama amoon gént moo la bëggoon a laaj pour sama doom.
Waaw, bisimilah.
Nee na dafa gént ay nit ñu jib.
Ah?
Ay nit ñoo xam seen yaram dafa am jib.
Ay?
Ay groupe nit yu am jib seen yaram.
Ñu am ci picc.
Jib.
Ñu am lan seen yaram?
Jib jib, comme yaram def ay topp topp yu xonq. Jib.
Ñu am?
Allo?
Ay, dégguma bu baax.
Seen yaram dafa def jib jib.
Picc.
Jib jib.
Ah, jib.
Waaw, ñu def groupe di daw. Mu génte nag.
Waaw.
Mu génte suñu gis nag, mais ñu ngi daw, ñëpp def groupe di daw. Da mais nag seen yaram yi dafa rafet ba mu naa ñii de seen yaram dafa am jib, mais dafa rafet. Waaw, loolu laa bëggoon daal nga xam loo ma si wax.
Dinañ ci ñëw léegi incha Allah.
Bu soobee Yàlla kay, jërëjëf.
Jërëjëf. Mi ngi noonu, shahru ramadan al mubarak, shahrul barakati, shahrul rahmati, shahrul maghfira. Lépp luñ ci jaamu sunu boroom, yàlla na ko Yàlla nangu bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk mi ngi noonu, ñu teewee ko ay déwén yu bari, Yàlla dugal ñu ci bismillahi rahmaani rahim, ñu jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla nañu ko Yàlla defal, defal ko képp ku yeewoo ci àdduna bi.
Allo.
Tey jullit ñu jëkk ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Allo.
Allo, waaw, bismillah soxna si.
Ah, Sirgé.
Waaw.
Waaw, na nga def?
Ñi ngi fi sant Yàlla bu baax.
Waaw, man de damaa bëggoon a am gént bu ma bëggoon a laajte.
Bismillah.
Dafa sama benn doom.
Waaw.
Moo gént am ku doon xeexal xeex bu metti. Am ku leen di àtte. Ku leen doon àtte nag dafa dóor pistolet, balu pistolet ci tànk bi.
Waaw, bi mu dóoree balu pistolet bi ci tànk bi nag, bal bi dugg waaye amul benn góom, nàccul. Bal bi des ci tànk bi. Bal bi des ci tànk bi. Waaw, loolu laa bëggoon a xam lan la.
Ki ko doon àtte moo ko dóor bal.
Ki ko doon àtte moo ko dóor balu pistolet ci tànk. Loolu laa bëggoon a xam lan la.
Dinañ ci ñëw léegi incha Allah.
Waaw, moo ko dóor.
Jërëjëf. 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. حتى الآن نحن في انتظاركم بهذين الرقمين إن شاء الله. إذا اتصلتم بنا ستجدوننا حاضرا كالعادة بدقة وسرور على كل حال. Mbokk yi, ñu ngi leen di bàyyi xel ci ñaari numéro yi ngeen mën a ànd ak ñun ci numéro yi ñu tudd léegi incha Allah. Su ngeen wootee di ngeen ñu jot léegi xaalan incha Allah. Waa bitim réew mën na ànd ak ñun ci 00 221 33 841 22 99. Ma zilna fi intizarikum hatta al ana xaalan incha Allah. Mbokk yi, mi ngi noonu, nañ ci bàyyi xel. Muy lu am solo. Balaa ñu ñëw ci bataaxal yi nga xam ne fekk nañ ko fi, ñu jël ki ci ligne bi te ñëw. Salaamaaleykum. Allo.
Waaw, allo góor gi.
Waaw, soxna si.
Sëñ bi, na nga def?
Ñu ngi fi rek, sant Yàlla.
Ni laa ne.
Alhamdulilah.
Ci gént la.
Waaw.
Dafa am ñaari ma géntoon. Allo. Allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, dama géntoon benn kilifa.
Kilifa.
Waaw. Allo, yaa may dégg?
Waaw.
Waaw, sama yaram dafa xaw a naqadi. Ma gént kilifa gi, su ma demee hôpital ba ñëw rek ñu ma kilifa gi moo lay faj. Waaw, ma jóg dem si moom di ko seeti. Fekk ci benn toolu tàndarma. Mu toog. Ma di ko seet, gis tàndarma bi mu toog. Ma ñëw toog ci tànkam. Ba ma ñëwee nag fekk naa ko yor, ñu dal ko benn taabal, te ko ci napp bu vert. Ak kaas bu weex ak palaatam. Ma ñëw toog ci tànkam. Tool tàndarma bi nag benn kër gu mag mu ngi fi. Ñu toog noonu ba mu pare, ma jóg ànd ak moom, mu ànd ak man jóg.
Toolu tàndarma.
Ba mu jógee, waaw, toolu tàndarma. Mu toog ci taat tàndarma gi.
Waaw.
Ma daal di toog fi wetam. Waaye nag wet tool bi nag benn kii bu rëy ngi fi, kër bu rëy. Mu daal di jóg, ma ànd ak moom. Mu nekk espèce su fajar soosu taw bay dugg si wet noonu. Soosu bu baax sax mu ngi wis noonu. Mu ànd ak man dem. Ñu naan ko Youssou Ndour nag, Youssou Ndour laa gént. Waaw, Youssou laa gént. Ñu ànd ak lu sore. Ba mooy foofu laa yeewoo. Benn gént bi. Dama ànd ak moom.
Ànd ak kan?
Ñu dugg ci Youssou Ndour ba tey.
Youssou Ndour la.
Waaw. Mooy premier gént boobu. Bi ci des dama ànd ak moom ba tey, Youssou ba tey. Ñu jëm ci place liggéeyukaayam. Ba nu fa àndee, mun ma toogal nii, ma toog, mu dugg ci place liggéeyukaay bi daal di génn. Ñëw fekk ma toog yore benn pot def ci ndox. Mun ma loo yore? Ma ne ko ndox. Mun ma indi, ma jox ko ndox mi. Mu suy ko ci place liggéeyukaayam bi. Ba mu jeex tàkk, mu jox ma pot bi.
Lan la tuut ci place bi?
Allo? Allo?
Allo, waaw.
Waaw, mu ma loo yore? Ma ne ko ndox.
Waaw.
Mu laaj ma ndox mi, mu laaj ma ndox mi. Ma jox ko ndox mi. Mu suy ko ci place liggéeyukaay bi ba mu jeex. Mu delloon pot bi ni ma toogal, daal dugg moom ci place liggéeyukaay bi. Allo, yaa may dégg? Waaw, foofu laa yeewoo nag.
Dinañ ci ñëw léegi.
Di laaj nag ku ma ko baaxee nag.
Dinañ ci ñëw léegi incha Allah.
Waaw, Youssou nag maa ngi ci tàllal sama loxo nag, tàllal naa ko loxo yi Youssou.
Incha Allah dinañ ci jot bu soobee Yàlla.
Waaw kay, ci feebar bi.
Incha Allah dinañ ci jot.
Waaw kay.
Incha Allah. شكرا. نحن على كل حال ما زلنا في انتظاركم كالعادة بدقة وسرور بهذين الرقمين. إذا اتصلتم بنا حالا إن شاء الله ستجدوننا حاضرا كالعادة في كل يوم الخميس في برنامجكم تفسير الأحلام. 88 628 04 05.
Wala 88 628 65 65. Ñu jël ko ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Waaw.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, Pathé Gént laa soxla woon.
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw.
Waaw, bismillah.
Allo.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Allo.
Allo.
Waa kañ ba.
Na ngeen def?
Ba.
Ana waa kër gi? Allo.
Waa kañ ba ba.
Waaw, bismillah.
Maa ngi lay dégg.
Waaw, da ngay wàññi télé bi nga bañ ñi déggante bu baax.
Maa ngi lay dégg.
Waaw, ñu ne ñu ngi lay dégg, bismillah. Allo.
Ba waaw.
Waaw, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, ma ne. Dama bëggoon ku ma firil sama gént ba.
Waaw, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, premier gént bi. Ah. Ma ne premier gént bi.
Waaw.
Dafa am dama gént di naaw dajeek benn docteur muy naaw.
Te tase kan?
Docteur muy naaw, may naaw.
Sa jëkkër?
Docteur, benn docteur, docteur bi faj.
Sa docteur?
Docteur, waaw, docteur muy may naaw, muy naaw.
Sa docteur di naaw?
Waaw, may naaw. Waaw. Ñaareelu gént bi. Allo.
Waaw, ñu ngi dégg.
Ñaareelu gént bi. Dama gént ñaar ñu doon sëy.
Da nga gént?
Ñaar ñu doon sëy faatu.
Waaw.
Ma gént ñuy sëy si lal. Ba ma leen di dégg.
Ñu doon sëy?
Waaw, dañ doon sëy ba tàggoo ba faatu, ñoom ñaar ñu faatu. Après ñuy sëy si lal.
Ana ñu?
Dañoo faatu.
Dañoo faatu.
Waaw, ñuy sëy si lal, ma leen di dégg. Waaw.
Dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Waaw, benn bi nag docteur bi day naaw, may naaw. Beneen bi nit.
Waaw.
Xam nga soo nekkee ku wéradi, ma nekk ñaari nit, nit ki jiitu mu ngi dox bu baax normal, mais nit ki si ginnaawam maanaam dafay mel ni kuy soox. Maa ngi naan docteur bi de su ma gisee nii dina ne kii de moom day tappale, mu ngi nii si kanam di dox normal te si ginnaaw mu ngi dox di soox. Waaw.
Kan moo doon dox di toog?
Man maa doon dox di soox si ginnaaw.
Waaw.
Mais si kanam dama doon dox normal, maanaam ku wéradi daal si ginnaaw ngay dox di soox, mais maanaam nga nekk ñaari nit. Nit bi jiitu mu ngi dox normal, mais nit bi si ginnaaw, benn nit ki comme man mi maa ngi dox di soox. Maanaam docteur bi de su ma gisee sax danaan kii day tappale. Dégg nga ma?
Dinañ Waaw.
Allo? Dégg nga ma?
Dégg naa la, waaw.
Waaw, maanaam man dama wér di. Mais docteur baa ngi may xool, mais si ginnaaw dama doon ñaari ñu jiitle daal, man benn personne la, man kenn. Mais ni ma jiitoo nii maa ngi dox normal, mais ni si ginnaaw nii maa ngi soox, maanaam docteur bi dafa naan kii day tappale. Waaw, yooyu laa bëggoon.
Maanaam da ngay dox tuuti, toog tuuti.
Waaw.
Waaw, baax na, incha allah. Dinañ ci ñëw léegi incha allah. 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Ñi jël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, allo. Waaw, ñi ñëw ci bataaxal yi fi ñu tolloon sànq, xaarandi mbokk yi ci ligne bi xaalan incha allah. Xaysuma ittasaltum bina satajidunana xaadiran kal aadati fi barnaamijikum tafsir al axlaam. Ñi ñëw ci mbokk mi ngi yónnee bataaxalam, moom it nekk fu sori, mu ci laaj laaj bu ko jaaxal. Kii neen dafa gént boori fajar. Nee na bi mu julee fajar ba pare la tëdd di nelaw. Nee na bi mu yeewoo daal mu gént ay nit ñu taxaw ci buntu këram, kenn ku ci nekk génne paquetu suukar jox ko. Nee na bi mu limee paquet yi daal nekk na ci juróom benn paquet, tey ñi ko ko jox kenn bokkul ak sa morom. Muy laaj afi dalika xayrun am la? Mooy laaj bu njëkk bi.
Boo gisee juróom-benni nit ñu dajaloo ñëw sa kër, kenn ku nekk yëkkati paquet suukar jox la. Isharatun wal isharatu takfi liman aqala. Junj la te junj doy na borom xel. Alayka bi ixraaji sadaqa bi sittata ulbatin. Juróom benn paquet ngay génnee suukar comme niñ la ko woone, niñ la ko joxee nga joxe ko noonu. Ah, isharatun min al isharati, tegtal la ci tegtal yi li ixraaji hadihi sadaqa al mufida. Baax na, dafa am solo. Waaye naam baax na, waaye bu leen di fàtte it haatayni sadaqatayn fi ma bayna al qamxi wa durrati kal aadati, diggante mboq ak dugub. Di ko génne sarax am na solo lool, macha Allah. Yiw a ngi ci fatiha benn yoon, iza jaa nasrullah juróom-ñaari yoon, ngeen def mboq góor, dugub jigéen. Am na ci solo lool ci li qadaa il xawaij. Yàlla lu jafe woon yàlla yombal ko, loo doon séntu mu kale yàlla dekale ko, leneen loo yaakaar it mu yéex yàlla yombal la ko ba nga jot ci ala kulli xaal. Kon mbokk yi mi ngi noonu, ñuy xaar leen ba tey ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Kii nee na dafa gént dugg ci benn tool.
Allo.
Allo, waaw, allo.
Allo.
Waaw, allo, bismillah.
Dama amoon gént.
Allo.
Sama gént.
Allo.
Allo.
Waaw, bismillah, ñu ngi lay dégg.
Dama gént. Fi ma nekkoon si salle bi.
Nga nekkoon ci salle.
Ba si yàgg ma dem si toilette yi.
Ah, ci toilette.
Duggee si toilette nag foofu daal.
Waaw.
Gaanuwaay yi yéeg moo yéeg ba tolloo sama ndigg.
Lan mooy tolloo sa ndigg?
Ma génn, may génn pour dem si toilette, muy génn.
Lan moo tolloo sa ndigg?
Ah, kër gi yëpp di tëmb ay gaanuwaay yëpp di tëmb. Foofu laa daal di génne nag pour génn si kër gi. Waaw, am na ku jigéen ku ma romb rek ne ma foo jëm, ma ne ko man ka damay génn balaa gaanuwaay yi, moom daal di romb rek ma romb. Ma topp si moom. Waaw, fi laa sama yëgee rek. Waaw, sama gént ma am ku ma kii nii rek ma daal di.
Allo.
Ma yeewu rek daal di kii.
Allo.
Allo.
Waaw, bu dégg-dégg bi yëkkati ko woon ci kaw ñu gën a déggante bu baax.
Ah.
Ma ne kàddu gi bu gënoon yëkkati ko tuuti ñu gën a déggante bu baax.
Waaw.
Waaw.
Dama ne.
Ah.
Si saal bi laa nekkoon. Sama kër.
Waaw.
Si saal bi. Waaw, mu génnoon nag dem si toilette yi. Foofu nag bi ma duggee rek si kii bi toilette yi rek da gaanawaay yi di commencé tëmb.
Waaw.
Tëmb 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 tëlloo sama ndigg. Moom ma daal di daw di génn di pour jëm sa saal ba. Kër gi yëpp di tëmb ak ay gaanuwaay. Ci laa génn nag pour dem génn si biti. Foofu la ma laa ma daal di yeewu. Waaw. Ma bëgg xam nag loolu gént bi lan la.
Dina ci ñëw léegi incha allah.
Ah.
Dina ci ñëw léegi.
Ah.
Shukran, nashkurukum gaayata shukri li xusni mutabaatikum maana xaalan. Dinañ ci ñëw léegi incha allah. Ñu ngi leen di bàyyi xel ci ñaari numéro yi, ngeen mën a ànd ak ñun ci ligne bi ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Ñu ngi ñu di leen teewlu ci ligne bi léegi incha allah. Balaa ñuy sori, ñu jël keneen ki ci ligne bi. Salaamaaleykum. Allo, allo. Waaw, ñu ñëw ci bataaxal bi, xaaral ni mbokk yi ci ligne bi ba léegi. Kii nee ne dafa gént gént gu ko jaaxal, mu yónnee bataaxalam di ko laaj. Kii neen dafa gént ay biddéew jóge ci weer, jóge ci asamaan si Ay biddew yu bari lu tolloog lim bu takku di wàcc ci kawam. Nee na bi ñu ñëwee ba jege ko.
Allo.
Allo.
Allo, waaw. Allo.
Allo.
Waaw.
Waaw, bismillah.
Fii fan la? Kii kan la firi gént?
Waaw.
Sëñ bi laa soxla woon, kii firi gént.
Ah.
Kii firi gént laa soxla.
Waaw.
Waaw. Damaa géntoon man daal ma tëdd ba guddi. Damaa géntoon tëdd ba guddi.
Waaw.
Waa fi ma tëdd nii, morso bi ma lal mu am ay teeñ, ma yëngal sama bopp mu am ay teeñ, teeñ yu bari ci wàcc ci sama kaw. Waaw, après ci laa yeewoo.
Ay teeñ.
Waaw. Waaw.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Waaw, beneen bi ci des. Damaa gént gis ay gileem, benn gileem bi ma yéeg ci kaw.
Gileem. Gileem.
Waa, gileem, waa. Waaw, loolu daal laa géntoon, bëgg ko ma si dimbali.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Waaw, baax na, waa.
Jërëjëf.
Waa kay.
88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Mi ngi noonu, ñu dellu si fi ñu toll woon, xaarandi mbokk yi ci ligne bi ba léegi. Ci borom ki ngi wax ne dafa gént ay biddew yu bari ñëw ba tiim ko, waaye agsiwul ci moom, waaye daal biddew yi dañoo leer lool. Muy laaj ru'yatu nujum ma daliluhu aw ma dalilu ru'yatu nujum wa ma bayaanuha. Gis nga mbokk yi, alqamaru wa najmu wa samsu
Allo.
Ru'yatuhum fihi xayrun.
Allo.
Ñu jël ki ci ligne bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, bu baat bi jégoon tuuti ñu déggante bu baax.
Sa numéro laa soxla woon.
Waa, tee ligne bi, waa régie jox la ko léegi incha allah. Gént weer, jant, biddéew ñoo bokk benn bayaan. Bu dee jigéen, boo góorgóorloo lool, yàlla mën na la may doom ju ñuy dégg lool, bu turam yëkkati ko kawe lool, am na solo. Su dee góor moo ko géntit, yàlla mën na ko may doom joo xam ne ñi yakunu ganiyan tilata xayaatihi. Yàlla mën na la may doom joo xam ne ñi day omal lool ci wàllu wërsëg, wala mu nekk aalim kabir min al ulama yi, wala mu nekk borom xam-xam bu ñuy dégg ci dara. Kon mbokk yi, mi ngi noonu, ru'yatu nujum xayrun wa rahmatun wa barakatun wa yusrun. Ñu bàyyi ci xel bu baax, xéewal bu mag la ci dunduk doomu aadama. Beneen bi ci tegu mbokk yi, kii nee na dafa gént mbokkam moo ko géntal, ne dafa gént daal seen waajur bu génn àdduna ñëw taxaw ci buntu kër gi nuyoo, ñi fay ko, ñu ne seen papa ñëw na, ñu ne ko dugg sel, mu ne du dugg. Ñi ñëw pour jàpp loxoom pour dugal ko ci biir, biñ ñëwee ba ci bunt bi fekkatuñ ko fa, fekk mu dem. Ñuy laaj nag ndax loolu lu gën la wala du lu gën. Alwalidu allazi raxala ila jiwaari rabbihi rujuuhu fi daari aw rujuuhu fi l usrati shay'un axar. Ki nga xam ne ki mooy waajur su dellusee ci këram fekk si njabootam rek, jàppaleen ni biir famille bi am na jafe-jafe, wala lu mu fi bàyyi woon te kenn toppatoo ko, wala recommandation yi mu fi joxe woon ñu woyofal ko, wala mu am lu muy laaj ci ñoom ci wàllu sarax te ñi yéex ko def. Kon nañu bàyyi xel ne ginnaaw seen waajur woowu war nañ ko toppatoo, nemmeeku ko, wasaaya yi mu fi bàyyi woon muy ndénkaay yi ñu topp ko bi ahsanil wujuhi, tëral ko na mu yelloo tëdde. Kon mi ngi noonu, nañ ci bàyyi xel. Ñi ñëw ci ligne bi ba léegi, fàttali mbokk yi 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Beneen bi ci tegu, kii neen dafa gént moom it lu ko yéem. Neen dafa gént safara su bari topp ko di ko daax, te nee na moom xale la, mi ngi toll ci 19 ans jëm 20 ans, mu gént safara su bari daw wut si ko. Nee na daw bi mu daw nag ba daanu ngir ragal safara si, bi mu yuuxoo ci la yeewu. Muy laaj ma bayaanu zalik. Safara, hunaaka bayaanayni fi naar. Safara dafa am ñaari façon: safara bi ñuy taale këriñ benn, ak safara bi nga xam ne bi flamme la, day tàkk jëm kaw ñaar, ak safara bi nga xam ne bi saxaare ci jiitu saxaar safara si door a génn. Benn bu ci nekk dafa am bayaanu boppam, dafa am nu mu tëddee. Bi ci gën nag mooy safara si nga xam ne dafay tàkk te amul saxaar, amul dara, flamme la bu jëm kaw rek. Mën na jural nit ki, xusuusan inda alwalad alsaghir alladi lam yablugh sinna almaarifati bal huwa fi maydaan alxayaat. Koo xam ne ki yaa ngi ci 19, 20, soo góorgóorloo loolu, Yàlla mën na def ci yow lu kawe sa njort. Ndax annaaru ilmun, annaaru nuurun, annaaru hidayatun, wa fi naari sirrun kabirun. Safara daal secret bu rëy mi ngi ci secret yi nekk ci mbir yi, ci li Yàlla bind yi ñuy bëgg lim la. Safara ci la bokk, ndox ci la bokk, ngelaw ci la bokk. Bokk na ci yi Yàlla gën a dëxëñ asraaruhu, secret yi mag yi yëpp ci ñett yi la ko tënk, muy safara, ndox ak ngelaw. Dinañ ci dellu siwaat incha Allah ak ànd ci ak mbokk yi, borom xam-xam yi, al ulamaa, dinañ koy farataal di wax. Dinañ ci ñetti mbir yooyu ci la ñuy tënkee ismullahi al azam al kabir al akbar al jalil al ajalli alladi man daa bihi ajaba wa man saala bihi ata. Kon ñu dellu siwaat ci téléphone yi ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Ñi ñëw ci bataaxal bu njëkk bi. Mbokk mi ne dafa gént biir këram, mu nekk ci biir këram, mbooloo mu bari dajaloo ñëw di ko sànni xeer. Mooy bu njëkk bi. Nee na mu daw làqatu ji di wuti ndimbal, am ay wut ay mbooloo yu koy dimbali. Nee na bi mu nekk dawee nag ba dugg ci biir këram, mbooloo mi ñëw, ci la ko Yàlla suturaal daal ba jotuñu ci moom, waaye daal ay xeer lañ ko doon sànni. Ramyul ahjaar ma fi zalika xayrun. Gént ñi lay sànni ay xeer baaxul, gént ñi lay dàq ngay daw baaxul. Loolu it bokk na ci ñaar yi nga xam ne yi maa fiihima xayrun. Xeer buñ la koy sànni guddi ngay daw, benn boo moytul di nga dégg naqar buñ la annoncé, wala nga gis naqar bi ci sa biir njaboot, wala ñu wax la ne ci sa biir njaboot am na ci koo xam ne kii mi ngi tëdd feebar, wala feebar dikkal na ko, feebar ba xaw a doy waar. Mooy ramyul ahjaari inda imraatin aw inda rajulin, kilahuma ala xaddi sawa, ma fi dalika xayrun, du lu gën, baaxul. Beneen bi mbokk yi, jib. Kii neen dafa gént mbooloo mu bari yoo xam ne dañoo jib. Maanaa jib mooy façon yaram yooyu nga xam ne day xolleeku ba mujj xonq. Jib nag dafa am ñaari façon. Jib su dee benn nit ba ñaar ba ñett baax na, su ëppee ñett dugg ñeent rek beneen mbir la, nañ ci bàyyi xel. Dafa am jib boo xam ne bii lawnun min alwaanil jinniyin, xeet la ci xeetu jinne yi, nañ ci bàyyi xel. Du jib bu nekk mooy nekk nit. Am na jib yoo xam ne jib la ci xeetu jinne yi, al afarit, xeetu jinne yooyu nga xam ne ñi yatajawwaluuna fi xawla al aalam wa yatuufuuna xawla al aalam min alsharq ila al garb yaminan wa shamalan, laylan wa naharan, fi zulmati wa fi nuuri, Yatajawwaluna ala kulli xaal. Mbokk yi, façon jinne yooyu dañ leen di bàyyi xel. Moo tax ñuy wax ne su dee benn ba ñaar ba ñett alal aksar ci la gën a bari, bu dee ñett yu jib baax na. Su weesoo ñett ba dugg ñeent juróom nag beneen mbir la, baaxul. Ndax bari aana nit ñu jib ñi al afaarit yi nga xam ne seeni melokaan noonu la mel, parce que jinne yi am na ci ñoo xam ne ñii seen melokaan façon boobu la, am na ci ñoo xam ne ñi seen melokaan dafa jaune, ñii dafa vert, ñii dafa chocolat, ku ci nekk la ak lawnu bi nga xam ne bi moom ngay doxee. Kon mbokk yi nañ ci bàyyi xel. Kon niñ koy digal moom mbokk mi ko gént na fexe rek bu ko mënee mu génnee li ñuy bëgg a wax. Nan togg du ñam, ñam bi nag sopp nañ mu nekk juróom-ñaar, bi adadi juróom-ñaar, muy limuk juróom-ñaar. Su dee ci laax baax na, su dee ci suukar baax na, su dee ci leneen it na nekk daal li alal aqal li gën a néew daal juróom-ñaar am na ci solo mu génne ko sarax. Na ci bàyyi xel te du jib bu nekk moo nekk min nawi insaan. Kii ne dafa gént kilifa gu mag, ñu ne ko moo koy faj, maanaam mooy docteuram. Mu fekk ko ci benn toolu tàndarma mu toog foofu daal la ko fekk. Nee na waaye li ko ci jaaxal, docteur bi dafa mujj soppaliku Youssou Ndour, président groupe Futurs Médias la soppaliku. Nee na loolu moo ko ci jaaxal. Nit gént nit dara ba si yàgg mu soppaliku indil la jëmm koo xam. Bari aana ci rawxaan yi ñuy farataal di def loolu. Arrawxaaniyin al ulawiyin wa sufliyin wal quddaamiyin kasiran minhum. Bari na ci ñuy jékki-jékki jël jëmm kenn ñëw feeñu la, wax ak yow, jëflante ak yow, xatta zanna annahu huwa wa laysa huwa ala kulli xaal. Ba borom yaakaar ne moom la, fekk du moom. Waaye bu fekkente ne gis Youssou Ndour rek fil xaqiqati ngeen ànd bokk jotaay toog, comme ni mu ko waxee, nee na mu ngi yoroon ndox, mu jël Youssou Ndour jël ndox mi sotti ko ci bureau bi mu nekkoon. Almaa u fatxun, almaa u barakatun, almaa u yusrun. Ida subba al insan maan fi baytihi aw fi maktabihi aw fi daarihi fa dalika yadullu ala xayrin kasirin yaati anhu. Nit su jëlee ndox sotti ko ci biroom wala ci këram wala ci néegam, na jàpp ne alal ju bari mu ngi koy waaj a dikkal, ndax ndox rizqun fatxun wa yusrun. Ndox wërsëg la, ubbeeku la, xeewal bu ñëw la ala kulli xaal. Baax na ci moom mi ko gis, baax na it ci Youssou Ndour mi jël ndox mi sotti ko ci biir bureau bi, mën na ko jural ay xéewal dul jeex du xaaj, na ci bàyyi xel. Kii moom it nee na dafa gént di naaw ànd ak docteuram ñiy naaw. At tayaraan fi lxulmi, almaratu allati tatiiru fi lxulmi warrajulu alladi yatiiru fi lxulmi kilahuma ala xaddi sawaay, yadullu ala umrin tawilin fi xayatihima sawaan inda almarati wa sawaan inda arrajuli. Nañ ci bàyyi xel, waxoon nañ ko te dinañ ko waxaat. Gént di naaw, bu dee ku jigéen gudd fan la, su dee ku góor it gudd fan la. Waaye doon na baax it ginnaaw naaw gi, bu naaw gi weesoo, boo fekkente ne da ngay farataal di ko gis lu bari daal, ñu ngi lay digal mbokk yi ngay farataal di wird li ñuy bëgg a wax, muy alqaariatu malqaaria wa ma adraka malqaaria yawma yakunu nnaas kal farasi mabsuus wa takunu aljibal kal ayni almanfuus. Ba saar bi jeex, nga di ko def zikr, nga di ko wird lu mu gàtt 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 33 suba, 33 ngoon, dina la dimbali ci lu bari ala kulli xaal. Ba tey kii nee na dafa gént Ñoo xam ne ñii dañoo nekkoon ci sëy, génn àdduna, mu gént leen ñuy ànd ci kaw lal. Ñoom ñaar ñëpp dañoo am naqar bu ñu bàyyi seen ginnaaw. Azawju wa zawja, azawjatu raxalat ila jiwaari rabbiha wa zawju kazalika raxala ila jiwaari rabbihi. Ru'yatuhuma ala firashin waxidin xuznun amiqun wa diqun shadidun wa taabun wa mashaqatun wa sucubat la tuaddu wala tuxsa. Gént ku génn àdduna, ñaari way dencante nga gis leen ci xaal boobu, day tegte leen ñoom ñaar ñëpp bàyyi nañu naqar seen ginnaaw, bàyyi nañu jafe-jafe. Li ñu bàyyi ginnaaw neexu leen, wala lay dox ci seen ginnaaw neexu leen, dañ ci amul pexe wala mënuñu ci dara, waaye daal déroulement mbir ya na muy amee seen ginnaaw gënalu leen. Ala kulli xaal, ñu bàyyi ci xel. Ba tey kii neen dafa gént moom it di dox, di toog, di noppaliku, di jógaat, mel ni kuy dox ba si yàgg toogaat, dox di toog ba si yàgg nga jógaat doxaat, ba si yàgg nga toogaat. Lu muy tegtale mooy yadullu ala ixtilaafi xusuli rizq, day indi tegtale ci wàllu am-am, say am-am day sooxe. Tey mu ñëw, suba mu taxaw, ginnaaw suba mu ñëw, ginnaawaati suba mu ñëw. Tey nga am, suba nga ñàkk. Mooy di dox ba si yàgg nga mel ni kuy toog, di noppaliku, di jógaat, di noppaliku, di jógaat. Nañ ci bàyyi xel. Beneen bi ñu xaare ne mbokk yi ci ligne bi, 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Kii neen dafa gént nekk ci néegam ba si yàgg mu jóg di dem ci douche bi. Nee na bi mu ñëwee daal dugg ci douche bi, nee na ndoxu douche beeg yëpp dafa génn tas ci biir douche bi ba wala ngaan dugg ci biir kër gi, dugg ci saal bi ba génn ci biti. Muy laaj afi dalika xayrun am la? Waxoon nañ leen mbokk yi, douche, ndoxu douche bu tasaaroo ci kër baax na. Ay dem àll ba bu tax bu tasaaroo ci biir kër baax na. Soo ko dëggaatee baax na. Su la taqee baax na. Fatxun wa risqun wa yusrun. Xéewal la buy gaaw a ñëw ci yow lool, wala buy ñëwit bu gaawul dina la bett lool, fan ko foogewul fa la lay fekk. Nañ ci bàyyi xel bu baax. Ñu xaarandi mbokk yi ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Kii neen dafa gént ay teeñ yu bari mu koy génne ci boppam. Mooy laaj bu njëkk bi. Teeñ kasiran dafay bari ñu koy laaj. Teeñ ci mag ak teeñ ci xale am rey ni muxtalifay ni, ñaari mbir la yoo xam ne benn bokk ci ak moromam. Mag bu teeñ, lu mu yaakaar day tas, lu mu sëmb mu jafe, lu muy xaar du yéex a sot, day yéex a sotti. Waaye teeñ ci xale baax na, waaye nag day nekk xale boo xam ne bi wërsëgam day jékki-jékki sotteeku.
Allo.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Papa, maa ngi ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Bismillah.
Dafa am lu ma bëggoon laajte rek.
Waaw, bismillah.
Dafa am lu ma gént ci fan yi, sama yaay dafa xawoon tawat.
Sa yaay?
Dama ne waaw, dafa xawoon tawat. Waaw, mais dama nelaw ba ci fajar gi, après ma gént am ku ma mel ni daf ma tiim naat na ma: "Ndey Faatu, waxal alhamdulilah yaa sa yaay, waxal alhamdulilah yaa sa yaay, te ngeen jënd sarax, ngeen soow ngeen saraxe ko ko." Ma doon laaj ba loolu lan la.
Mu ne la nga wax alhamdulilah.
Waaw, yow yaa sa yaay, wax leen alhamdulilah, wax leen alhamdulilah, te ngeen jënd soow ngeen saraxe ko. Waaw.
Waaw.
Waaw, noonu laa ko géntee.
Baax na, dinañ ci ñëw léegi incha Allah.
Waaw, baax na, waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, incha Allah. Mi ngi noonu, nañ ko bàyyi xel ba léegi. 88 628 04 05.
Wala 88 628 65 65. Kon mbokk yi, nañ ci teñ ko teewlu bu baax. Mi ngi noonu teeñ nag ci xale boo xam ne bi huwa fi maydaanil xayaat, shabun lam yablug baadu sinna al maarifa. Baax na ndax dañ lay wan ne am amam mën na xëy benn bés rek mu bari, waaye it wa ala kulli xaal lu mu yorit du toog ci loxoom, ndax ni muy dindee teeñ yi di ko rey ci suuf, noona la wërsëg wi di ñëwee, waaye noonu it lay de génnaati ci loxoom. Na ci bàyyi xel. Kii neen dafa gént ba léegi, nee na mu war gileem. Almaratu allati rakibat ala jamalin.
Allo.
Allo, allo.
Allo.
Waaw.
Ñu ngi ziare.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Man de boobu daa am benn kii, daa am benn problème mu bëggoon wax.
Waaw.
Léegi damay faral di gént ay ni ko sama mbokk bu gaañ yooyu noonu.
Dégguma. Waaw.
Léegi damay faral di gént daal sama mbokk bu gaañu.
Da ngay sa mbokk mu faatu.
Bu faatu, waaw, mu jaaxal ma trop nag. Damay faral di gént sama mbokk bu gaañu. Comme ça sama benn mbokk ma ngay gént muy gaañ noonu, ñu koy yóbbu, yooyu yëpp ma ngay xalaat. Waaw.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëw léegi.
Waaw, baax na.
Incha Allah. Ba léegi ngeen mën a ànd ak ñun ci 88 628 04 05 wala 88 628 65. Ah waaw, kon su ko defee dina ñëwaat léegi ci kanam. Ñu ngi koy bàyyi xel. War gileem ci góor yiw la, ci jigéen yiw la. Nañ ci bàyyi xel, ñaar yëpp baax na. Beneen bi, kii neen dafa gént, nee na yaa waaye juróom bu jigéen dafa feebar. Nee na mu am lu ko feeñu ne ko waxal alhamdulillah. Sa waajur wu jigéen wax alhamdulillah. Dalilun ala kulli xaal, tegtal la buy wane ne yaayam mën naa tane, Yàlla mën na ci def xéewal. Yumkinu lil walida an tajida sixataha sixatan kamilatan bi awnillahi wa rahmati. Yàlla mën na ko delloo sagoom. Beneen bi ci tegu, kii neen dafa gént ñoo xam ne ñi génn nañu àdduna, mu di leen gis ci gént. Bari aana daal ay nit bu ñu génnee àdduna nga di leen gis kasiran, day tax saa yu nekk, saa yoo amee yaakaar ci dara rek day toxu, day toxu. Maanaa li nga ko yaakaari du noonu lay ñëwee, wala fa nga koy yaakaari ak fa muy génne day xaw a wuute lool. Nañ ci bàyyi xel, mbokk yi. Kon su ko defee ñu teewlu ko bu baax, di ci bàyyi xel bu baax, incha Allah. Di leen wax ni it ñi ngi dëgmal weeru barkeel, muy weeru koor. Liñ leen di digal nag ci weeru koor mooy axriju amwalakum wa anfiquhu fi sabilillah. Axriju amwalakum wa anfiquhu fi sabilillah. Génne leen seeni alal ngeen def ko ci weeru koor wi. Génne leen seeni alal ngeen def ko fi sabilillah. Ngeen di dimbali alfuqaraau wal masakin wa tuasa wal abriya. Dimbali leen mbokk yi, néew ji doole ji, miskini Yàlla yi, ak ñi nga xam ne ñi jot seen loxo jotel seeni ginnaaw. Bu ñu xamoon xéewal gi ci nekk dimbali ku néew doole, bu ñu xamoon barke bi ci nekk ak xéewal gi ci nekk, dañuy xëy di ko def, yendu di ko def, fanaan di ko def. Kon mbokk yi, weeru koor waa ngoog, yàlla nañ ci Yàlla dugal ci bismillahi rahmaani rahim, waaye ñu jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu bañ a fàtte it Covid 19 yi, di leen wax ne bu leen fàtte ñaan yi ak mesure barrières yi, masque yi, gel alcoolique yi, waaye surtout nag addu'a u silahul mu'min. Ñaan daal mooy ngànnaayu jullit. Ngeen di jàng ak seeni njaboot bismillahi arrahmani arrahim ya kaafi, bismillahi arrahmani arrahim ya shafi. Diggante timis ak gee ñu fàttali leen ko, dee leen ci ñaan seen borom lu bari. Yiw a ngi ci, ay ñaan gu nangoo ngi ci, aaju gu fajo ngi ci. Ayatul kursi yi 50, salaatu ala nabi 66, nga defaat yeneen 50, defaat 66 salaatu ala nabi, muy 100 ayatul kursi yi. Loo ci ñaan ilahi samai wal ard, incha Allah di nga ci am lu kawe sa njot. Su ko defee ñu ziyaara mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel saa su ne di ànd ak ñun ci waxtu wi, di leen wax ni ñu ngi leen di teewlu. Ñu ngi ziyaara soxna yi nga xam ne dañuy bàyyi xel ak kilifa yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu. Ñu ngi ziyaara ba tey El Hadji Badara Sidibé, Omar Sidibé, Assane Ndiaye, Serigne Salih, Isaaqa Sarr, Bachir Niang, Cheikh Tidiane Ba, Mangone Thiam, Maguette Gueye ci France nekk Bargny ak doomam Pape Mbaye Mbeng, ñoom ñëpp. Abi Diallo ñu ngi koy ziyaara moom it. Alaaji Serif Assane Gueye ci Mbour ñu ngi koy ziyaara moom Alaaji Serif Assane Gueye. Waaye di ziyaara ba tey Aïssatou ci Pikine, Moustapha Sow, madame Nia, madame Ndiaye, banque Pamecas, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Aïssa Gassama, Amadou Wat, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Di ziyaara Ami Mar ci Tëngéej, Ami Mar Ndoy ak waajuram wu jigéen Marie Gueye, yàlla na ko Yàlla sàmm, delloo ko sagoom. Ñu jël ki ci ligne bi. Waa ñu jël ko neen ci ligne bi balaa ñuy ñëw ci mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu. Salaamaaleykum. Allo, allo.
Allo.
Waaw.
Waaw, man de daa am lu ma bëggoon a laaj.
Waaw.
Waaw, man de dama gént, maanaam gént kilifa gu mag jox la, may la yéreem nga sol ko. Man daal loolu laa gént, moo ma xaw a jaaxal trop, moo taxoon ma ne xaaral ma woote laaj ko.
Wax jaaraat ci loo di li nga ne loo gis.
Maanaam ak kilifa gu mag may la yéreem.
Kilifa gu mag.
Waaw.
Waaw.
Waaw, mu may ma yéreem daal, loolu daal moo ma xaw a jaaxal.
Mu may la?
Yére, yéreem.
Mu may la gileem.
Yére bi muy sol.
Ah, yére.
Waaw, mu may la yére, waaw.
Waaw. Kon dinañ ci ñëwaat léegi incha Allah. Waaye ba léegi rek ñuy teewlu mbokk yi ci ligne bi ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65 wala 00 221 33 841 22 99. Ñu di leen teewlu ala kulli xaal, di fas yéene ànd ak mbokk yi ci ligne bi comme ni ñu leen ko waxee woon léegi rek ci bataaxal yi. Mbokk mi moom it dafa yónnee woon bataaxalam, mu ngi laaj laaj bu ko yéem lool. Neen daf allo, waaw, bismillah, allo.
Allo.
Waaw, bismillah, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, Pa Firi Gént laa bëggoon.
Waaw, bismillah. Allo, waaw, ñu ngi lay déglu, waaw.
Waaw, ma ne Pa Firi Gént laa bëggoon waxal.
Waaw, moom ngay waxal ni mu ngi lay déglu.
Waaw papa, dama géntoon benn xale bu góor. Léegi mu ne ma moom mooy sëtu Lëg Daaru Mbay. Léegi mu ne ma di nga tekki ci sa jàng bi, ki nga nekkal dina la takk incha Allah, te yow tamit di nga tekki.
Mu ne moom mooy sëtu.
Waaw, ma ne dama dénk ku benn sëtu Lëg, mu ne ma moom mooy sëtu Lëg Daaru Mbay.
Waaw.
Waaw, léegi moom benn melokaan la amoon. Après dafa changé, nit ki dafa changé. Après bu mu changé nag, si la ma ki ma taxawaloon wax ne moom mooy sëtu Lëg Daaru Mbay. Après si la ma wax que ni dinaa tekki si sama jàng, ki ma nekkal di bëggante aussi dina ma takk incha Allah.
D'accord, dinañ ci ñëw léegi incha Allah. Ba léegi rek ñu di xaar mbokk yi ci ligne bi ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Su ngeen wootee da ngeen jot léegi, ñu ngi leen di teewlu xaalan incha Allah. Ñu àndaat ak mbokk yi ba ci kanam ci bi haadayni arrahmayni incha Allah. Kii dafay laaj moom it laaj bu ko jaaxal. Kii naan dafa gént comme ni mu ko waxee léegi, Ay mbokkam yoo xam ne ñi dañoo génn àdduna, mu di leen gis. Mooy liñ leen waxoon léegi rek, day nekk nit ko xam ne kii waa ala kulli xaal mbokk yooyu bu fekkente ne xam na leen, na bàyyi xel ci seeni ginnaaw. Bu leen xamul it, na xam ne daal moom ci boppam kasiran lu bari ci lu muy xaar da koy teggi. Maanaa na mu koy yaakaare du noonu la koy amee ala kulli xaal. Kii nee na moom it dafa gént benn kilifa gu mag ñëw jox ko yéreem. Yére asawbu hunaalika bayaanayni fi sawbi, sawbu aljadid wa sawbu alqadim laysa ala xaddi sawaa'i ala kulli xaal. Mbokk yi, ñaari yére ngi nii, benn bokk ci ak moromam fu mu jëm. Yére bu bees ak yére bu màgget am rayni muxtalifayni. Yére bu màgget moo gën ci gént yére bu bees. Yére bu bees naqar la, jafe-jafe la ci dunduk doomu aadama, bokkul ak yére bu màgget. Yére bu màgget daal ñi may la ko moo gën fuuf yére bu bees, nañ ci bàyyi xel. Kii moom ne dafa gént ku ko wax ne man maay sëtu Lëg Daawur Mbay. Nee na wax na ko ne di nga réussir ci sa examen, ki ngay àndalit dina la jël soxna. Ñaar yooyu mun a tegtal yëpp, benn bu nekk yiw la. Des na nag ndax fil xaqiqati huwa huwa aw laysa huwa. Des na nag mu nekk est-ce que moom la wala du moom. Bari aana nag lu dara di jël jëmm dara làqatu ci ñëw wax ak nit dem, te nit ki du ko xam, ndax jëmm jëmm la woon rek moom nga mën a xam. Li mu la misaal it ci nga mën a téye, ndax xamoo lu nekk ci ginnaaw loolu. Kon nañ ci bàyyi xel, muy la am solo. Waaye li mu la wax daal shay'un jamil wa shay'un mufid ala kulli xaal. Di nga réussir ci sa jàng, ki ngay bëgg yi dina la takk. Kooku ñaar yëpp benn bu ci nekk mën naa nekk ala kulli xaal. Nañ ci teew, nañ ci bàyyi xel bu baax. Waaye ak lu mën a amit na génne saraxu mboq bi ak dugub. Kasiran maa nukarriruhu, dañ koy farataal di baamtu saa su ne, ndax yiwu bariw ci nekk, aaju gu faju gu ci nekk, ñi di ko teewlu di ci bàyyi xel, muy mboq ak dugub, ñi di ko génne sarax. Mboq 2 kilo, dugub 2 kilo, mboq góor, dugub jigéen. Ngeen jàng ci fatiha benn yoon, iza jaa nasrullah juróom-ñaari yoon ci benn bu nekk, am na solo. Su ko defee ñu teewlu ko bu baax. Kii nee na doomam moo gént di sangu ci géej, lab ci biir. Muy laaj ndax baax na wala baaxul. Sangu ak lab amrayni muxtalifayni ala kulli xaal. Sangu ci biir géej ak lab ci biir géej bokkuñu fu ñu jëm. Sangu bi moom, bu dee sangu bi rek, xayrun wa fatxun wa yusrun. Asibaaxa fiha manfaatun azima. Gént di fee ci ndox alal la, baax na. Ama lab nag day wane ne alal ji donte sax mën nga ko am, waaye di nga ko am bi soxobaatin, da nga koy am ci ay jafe-jafe. Balaa nga ci jot di nga sonn, say yaakaar dina tas, di nga ci dox, di nga ci wax, sonn ci lool balaa nga ci jot. Allo?
Ah.
Allo, waaw, bismillah.
Waaw papa.
Waaw, bismillah.
Waaw, dama doon seet sama benn gént. Ah.
Waaw. Waaw, waaw, bismillah, ñu ngi lay déglu.
Waaw, allo.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Waaw, dama doon laaj sama papa boobu sama benn gént bu ma géntoon.
Waaw.
Léegi dama tëddoon ci saal bi ni maañ ba pare tëdd. Ma gis ñaari picc. Bi ma gisee ñaari picc, ma xool, ma mel ni damaa xool ni gis ñaari picc yi.
Ñaari picc.
Léegi ñu naaw rek jub ci sama kaw. Bi ñu jub see ci sama kaw rek, mel ni dañ may rendi ba may def nii di dëngal sama baat bi. May def nii di dëngal sama baat bi, ñu ne dañ may def may rendi, may def nii dëngal sama baat bi ba xool. Loolu laa bëggoon ku ma ci jàppale, leeralal ma ko.
Picc yi dañu mel ni ku lay song.
Picc yi dama leen a séen ne mu leer ma ne lee ay picc la, ñaari picc yu teglante. Benn picc bi Jóg yéeg ci kaw beneen picc bi rek naaw jubal ci sama kaw. Bi ñu egsee rek mel ni dañ may rendi noonu rendi ba may dëngal sama baat bi ci biir nelaw yi, di dëngal sama baat bi ci biir nelaw yi. Noonu daal la ma dikke, ma doon leerlu daal ci sama papa.
Waaw, baax na, dinañ ci ñëw léegi incha allah.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf. Ah, mbokk yi, mi ngi noonu, nañ ci bàyyi xel, teewlu ko bu baax. Ñu jël keneen ki ci ligne bi, xam naa am na keneen ku ci nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Allo, allo. Waaw, ñu ñëw fi ñu toll woon léegi ci mbokk mi kii di laaj feey ak lap ci biir ndox. Lap ci biir ndox daal baaxul, feey baax na, ndax feey bi fi maa in tahirin, ci ndox mu sell, dafay indi loo teg sa loxo yàlla teg jàppale la ci ba nga jot ci, loo séentu du yàqu, loo sumb it yàlla def ci réussite. Mooy feey simple bu àndul ak lab. Waaye bu àndee ak lab nag dina tax jafe-jafe dina am ci am bi wërsëg wi ñëw balaa agsi, di nga ci sonn, di nga ci dox, di nga ci naqarlu, di nga ci am métit lool lool balaa nga jot ci alal ji. Mooy lab ci biir ndox maa fihi xayr. Kii ne dafa gént ñaari picc yu koy song, picc bu naaw ñëw ba ci wetam mel ni ku koy song. Picc nag xabarun yaati min baidin am yaati min qarib. Picc bu ñëw song la wala mu jege la mel ni ku lay song, xabaar la buy ñëw, mën na jege, mën na sori. Wa yumkinu an yakuna xabaran tayiban kama yumkin an laa yakuna xabaran tayib. Mën na nekk xabaar bu neex comme mën na nekkit xabaar bu naqari. Nañ ci bàyyi xel bu baax, muy lu jara bàyyi xel mbokk yi. Kon su ko defee ala kulli xaal ñu teewlu ko, bàyyi ko xel bu baax. Yu mel noonu nag sarax bi ñuy wax léegi fi ma baynal qamxi wa durrati, diggante mboq ak dugub bi daf ci am solo lool, muy lu jara bàyyi xel. Beneen bi ci tegu, kii neen dafa gént mu ànd moom ak frère am, ñu dugg ci oto, ñeene jëm béréb, nee na ci yoon wi oto bi daal mbëkk beneen oto, ñu génn waaye oto bi dafa yàqu. Nee na yàqu-yàqu bi àgg na foo xam ne fii daal mënatuñ ko taal di ko yóbbu feneen, ñu dellu ginnaaw, waaye mënuñu woon yóbbuwaat ak oto bi, ñu bàyyi ko fa. Muy laaj ndax fi afi zalika xayrun am la. Gént accident wala nga mbëkk oto jàmbur wala oto mbëkk la, yu addi ila suui tafahum bayna rajulin wa imraatin aw bayna imraatin wa rajulin aw bayna zawjatin wa zawjin. Day indi ñàkk déggoo diggante góor ak jigéen wala diggante ñaari way dencante. Allahu alam. Waaye daal accident ci oto, suu tafahum fi ma bayna rajulin wa imraatin, diggante góor ak jigéen, day indi ñàkk déggoo gu tar seen diggante. Du lu gën, nañ ci bàyyi xel bu baax. Su ko defee beneen bi ci tegu, ñi ñëw ci xaarandi mbokk yi ba léegi ci ligne bi ci 88 628 04 05 wala 88 628 65 65. Kii neen dafa gént guddi, nee na mu ànd ak benn xaritam, nee na ñuy doxantu ci guddi gi, ñu taseeg benn xale bu ndaw. Nee na xale bu ndaw bi ñaan leen xaalis, ñu yëkkati 20 dërëm jox ko. Nee na xale bi nangu 20 dërëm ba pare ne leen: yéen du ngeen ñibbi seen kër, dama leen di yóbbu sama kër. Nee na fi ñuy waxee rek xale bi daal di soppaliku nekk ku jigéen. Nee na ku jigéen ku rafet daal di leen bëgg a song.
Nee na ñu tiit yooxu ci guddi gi, noonu ci la ñuy yeewu. Moo nee na muy laaj loolu daal lu ko yéem la, gént gu ko jaaxal la. Diggante xale buy soppeeku ak xale boo fekk ci mbedd mu ñaan la 20 nga jox ko mu soppali ku nekk jigéen. Loolu daraja jooju ak pexe yooyu kenn du ko am, nit simple du ko am. Ñi koy am rek mooy al afarit wal jinniyin. Jinne yi ñooy farataal di am mbir yu mel noonu, wala afrit ñooy farataal di soppeeku nekk xale bu mu la neexee nekk jigéen, su leen neexee nekk màgget, su leen neexee it nekk beneen fànn bu ñu soob, bu leen soob rek. Nañ ci bàyyi xel. Waaye loolu dafay tegtale ni nit warul di génn guddi wala ngay tëdd te doo léemu, ndax bari aana ñuy wax ni dañuy gént di gént ku ñuy lu ñuy wax mbës mbësaan, nga tëdd ba guddi mu ñëw di la bës bës yoo xam ne boo bëggee jóg doo mën a jóg, soo bëggee fequ doo mën a fequ, boo yuuxoo it du jàll. Muy laaj yooyu it bari aana lu ñuy woote di ko laaj. Yooyu da koy dindi mooy wa samaay wa taarix. Soo leen di tëdd te guddi dee leen jàng wa samaay wa taarix juróom-ñaari yoon. Fa takuna hazihi sura alkarima sharifa xijaban mastura ankum. Daf leen di aar, sàmm leen moom wa samaay wa taarix. Dee leen ko jàng fi kulli laylatin, guddi gu nekk balaa ngeen di tëdd. Am na ci solo lool, ndax bu dee seytaane dina la ko dàqal, bu dee jinne dina la aar ci loolu, su dee leneen it façon bu mu manti doon, yàlla dina la ci sàmm ba nga génn ci. Kon wa samaai wa taarix suratun karimatun wa sharifatun wa fiha manfaatun azima fi xayat al insan. Bokk na ci saar boo xam ne bii bu bari njëriñ. Njëriñ yi ci nekk yëpp sax xëy na waxtu bi mayuñu ko pour ñu mën koo leeral mbokk yi ba wax leen incha allah li am ci biir. Waaye nañ ci bàyyi xel, dafa am solo lool. Mbokk yi, kon ñu dellu saat fi ñu toll woon, tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu, di leen ñaanal koorug jàmm. Incha allah yàlla dafa leen jàmm ci shahru ramadan bii di ñëw. Comme niñ leen ko waxee woon léegi rek, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, waaye it ñu jeexal ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Ñu teewee ko ay déwén yu bari, kenn bañ a manqué. Ñu ngi ziyaara ñi ñu tuddoon léegi ci émission yi, di leen ziyaara, di ziyaara Maguette Gueye ci France fi nekk Bargny, di Aïcha Gassama, Abi Diallo, ñoom ñu fàtte wuñ leen, Amadou Wat, Aïssatou Sow ci Pikine, Moustapha Sow, Alhaji Chérif Assane Gueye ci Mbour, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Madame Ndiaye banque Pamecas, ñu ngi koy ziyaara. Ami Mar ci Tëngéej, ñu ngi koy ziyaara. Ami Mar Ndoy ak waajuram mu jigéen Marie Gueye, di ko ñaanal yàlla moom Marie Gueye, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Di leen ziyaara ñoom ñëpp, di leen wax ni ñu ngi leen di ziyaara bu baax. Moussa Sidibé Afrique aux États-Unis, ñu ngi koy ziyaara ci Harlem ak soxnaam Salimata Dieng, Harlem, New York. Jëliya Sall ñu ngi koy ziyaara. Gambi Sarr ñu ngi koy ziyaara. Adja Soxna Ba ñu ngi koy ziyaara. Haji Adja Mati Ba, Alhaji Malick Ba, Souleymane Ba, Adama Ndiaye, Ndiku Fall, Mansour Sarr, Mam Li Sun, Mahamadou May, Medina Mbaye, ñoom ñëpp fàttewuñ leen. Mujibu Lay, Modi Ndiaye, docteur Pouy, Aminata Touré ñu ngi koy ziyaara. Bachir Ba ci Mauritanie ak soxnaam Thiané Diagne, ñu ngi leen di ziyaara. Awasi ci France, Abdourahmane Mbacké ñu ngi koy ziyaara. Massamba Elisabeth Sagna, monsieur Sagna, Mouhamadou Moustapha Yaali, Adja Khady Si ci Jaksa, al imam Malick Fall ñu ngi koy ziyaara bu baax. Di ziyaara Mouhamadou Sarr, capitaine de la gendarmerie nekk ci Ourossogui, moom capitaine Sarr ñu ngi koy ziyaara bu baax. Makhtar Sylla ci New York ñu ngi koy ziyaara. Salima Sem ci Nouakchott cinquième ñu ngi koy ziyaara bu baax ak njaboot gi yëpp. Ibou Koor ñu ngi koy ziyaara ci Angleterre ak soxnaam Adam Cissé, Roqiyatu Diop, soxna Mati Diaw, cité des magistrats, Madiagne Gueye Italie, Khady Thiam Seck ministère des sports, Major Djibi Sow marché Dior ñu ngi koy ziara. Di ziara Dieynaba Sem unité 25, Soumaré ambassadeur nekk ci Mali ak soxnaam madame Soumaré, mu Ibrahim Soumaré ñu ngi koy ziara bu baax ak soxnaam ki njabootam yëpp. Mbay Samb ci New York, Alaaji Maxatal ci Italie, Maguette Gueye ci France ñu ngi koy ziara. Pape Mbay ñu doomam ñu ngi koy ziara bu baax.
Yaaya Sarr ci France, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Cheikh Bara Fadilu ci Ndindi ak soxnaam Fatou Silla, Awa Mbacke, Ayta Silla Caaro, ñoom ñëpp fàtte wuñ leen. Yumma Lam, Babacar Amirit, Adja Yaay Musu, Nancy Aydara, Alaaji Ngañ Diop, maire Bambilor, Ndey Ba ca Dakar, Cheikh Na Soumaré, Awa Diaw, Abbas Gadiaga, Aline Ña HLM Barrière, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Cheikh Saad Bouh di ziyaara it sunu xarit, suñu kóllëre, Makhtar Silla nekk New York, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Di leen wax ne incha allahu ñi ngi fas yéene ànd ak yéen ci saa su ne, alxames bu nekk ci waxtu wi, di ñaan Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm, yal nañu yàlla sàmm, sàmm suñum réew. Aouzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Allahumma rabbi samai wal ard, axrij lana hada almarad alxatiri fi baladina. Allahumma rabbi samai wal ard, axrij lana hada almarad alxatiri fi baladina. Ya rabbi ya ilahi, axrij lana hada almarad alxatiri fi baladina. Allahumma rabbi la tuxayib rajaana minka ya rab. Allahumma rabbi samai wal ard wa nuuri wa zulmati wa dhilli wal xaruur, ya man shaqa albihaar wa ajra al anhaar, ya man rafa'a alsamaa bi gayri amad, ya man arsala arriyaha nushran bayna yaday rahmati, wa ya man yara kulla shay'in wa la yaraahu ahad, xaqiq lana amalana wa tammim lana niyatana wa aqdi hawaijana zahiran wa batinan ya rabbi, innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma rabbi la tarudd yada alba's warraja minka ya rabbi ya ilahi, la tarudd yada alba's warraja minka ya rabbi. Wa salli ala sayyidina Muhammad salatan ilahi taftah lana biha abwab arrida والتيسير, وتغلق عنا بها إلهي أبواب الشر والتعسير, وتقضي لنا بها يا إلهي جميع الحوائج، وتكون لنا إلهي وليا في الدنيا والآخرة يا رب. يا إلهي أنت ولينا، اللهم ربي أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم رب السماء والأرض صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقداره العظيم. سبحان ربك ربي ربنا وربكم رب كل شيء رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين يا إلهي.